Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci seen programme de la semaine. Mardi bi jot nañu am mbégte di ci ànd ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax dans votre rendez-vous du jour. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom, dellusiwaat ci la journée du 8, mais également wax ci yeneen ponk ci xibaar, rawatina ci lu ñeel wàllub yoon. Tey nag Karim, amatina mbégte lool janoo ak yow. Maa ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Pendisco.
Man su ma la gisee damay kontaan.
Maa lay ziar bu baax, di la nuyu, di bëggee suñu mbokk internet yëpp. Di la bëggee madame Diop. Di la ziar bu baax a baax. Di ñaan Yàlla bañ fex lu ñuy xebe. Et que émission bi nekk émission boo xam ni ba lépp lu ñu ci jublu ci defar teg moo ñu tax a jóg, suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ni moom lu fi baax lu yegg moom la neex. Ñu koy ñaan mu jàppale ñu ci lépp, ci jàppale Sénégal yëpp.
Waaw. Émission bi nag tey fi ñu koy dooree mooy beral ngërëm ak nuyoo bu spécial à Codou Meng, madame Ndiaye. Codou nag di mag ci tuuti Meng, di réalisatrice fii ci kër gi.
Waaw, non mais xam nga Codou moom, mais Penda, est-ce que xam nga ni Codou ñun rek lay seetaan?
Ñu nag lay seetaan.
Mais moo tax Codou nag dañ ko bëggee nag quoi. Moom ñun lay lijjanti, moom lijjantiwul Sénégal ak lijjantiwul kenn de, moom ñun lay lijjanti. Non, kon nag Codou bëggee quoi.
Waaw, Codou moom amuñu fayam.
Mais kon bëggee Codou.
Ak yeneen Codou yi.
Et Codou ñu ngi lay bëggee.
Waa marché Castor tamit tey maa ngi leen di nuyu, Karim. Waa marché Castor. Su ma demee sama kër maam ba dem marché Castor, fu ma tudd ñu laaj ma ani Karim, ani Karim populaire na.
Mais Penda, man mii sax noonu la may laajee Penda de. Mais Karim ana Penda? Ma ne Penda ngi fi de, madame Diop ngi fi. Mais bon, mooy loolu quoi. Li am solo rek mooy, c'est-à-dire ñun on a benn suñu benn moment boo xam ni on partage ce qui est sincère avec les Sénégalais. Gars yi xam nañu dañ koy def ci xol bu set ba pare di wax Sénégalais yi quoi, ñu dégg te li ñuy def te actualité politique la. Donc loolu moo am solo, dafa événement heure la boo xam ni Sénégal dañ koy xaar, donc dañ koy fexe gérer ko rek, yekkal leen ko yekk bu normal daal.
Vraiment.
Waaw, ba yekk bi doon benn jafe-jafe.
Keroog nag suivre naa nga def émission bu neex ak DJ Kals bu RFM, sama frère boobu.
Waaw, non mais Kals.
Ndaw Sarr nee na.
Mais Kals, non, Kals sama gars, xam nga Kals nag dañoo yàgg de, Penda.
Dëgg la.
Kals.
Dëgg la.
Kals dañoo yàgg de, du tey de. Kals xam na, c'est-à-dire Kals moom mën na bind livre si man.
Ndeysaan.
C'est-à-dire ñun suñu carrière bi nekk ci underground bi di rap ba fi ñu toll, ba fi ñu agsi nii, Kals lépp ci kanam la xewe.
Dëgg la.
Loolu moom dama la koy wax. Kals moo tax gisoo maa suñu émission xanaa. Après dañoo xuloo nag, maa xuloo bu metti nag ci colis yi, laaj ko mu ñu ngi mën a waa yaa xam Karim ba dañ ko
Kals Ndaw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Nit ku baax la, nit ku baax la, Nit ku baax la, nit ku baax la quoi, sans façon.
animateur bu mag ba ca RFM. Man ak moom liggéey nañ groupe Futurs Médias, mu nekk ku baax.
Nit ku baax la,
ku bëri valeur, ñu ngi lay nuyu bu baax. Donc Karim, tey fi ma bëgg ñu dooree émission mooy d'abord tey bésub 11 novembre bi nga xamante ni tamit mooy coïncider ak le retour d'exil bu Cheikh Bamba Khadim Rassoul, di le fondateur du mouridisme. Tey nag murid yu bari di ko fàttali ko, am ci également mbégte bu rëy rëy rëy. Yow lu ni mel tamit bëgg naa ngi dooree ko tey bi lépp jotaay laata ñu dugg ci l'actualité politique.
Waaw Penda, xam nga Serigne Touba moom dafa am ñaar yu nekk ci Serigne Touba. Xam nga man Waaw, muy Serigne Turandoo Bamba Khadim Rasoul, ndeysaan.
Turandoo Bamba.
Xam nga Serigne Touba Khadim Rasoul, ma lay wax souvent, ma ni xam nga mag ñi Sénégal, mag ñi dañoo sonn quoi. Ay mag lañ, mais ay mag yu sonn lañ. Xam nga déjà mag rek dafa am orme bu ñu ci wax, waxatuma mag boo xam ni dafa xeex ba samp dara loo xamante ni ba ilaa yawmi diini abaada kaw lay jëm. Loolu nitu Yàlla rek moo koy am. Xam nga Yàlla dafa mën a fay. Xam nga noonu laa ne par exemple Yàlla ni muy fay, exemple bi mooy boo demee léegi xabru Serigne Touba, wala nga dem xabru Baye Niass, wala xabru radiyallaahu taala Alaaji Malick, boo demee da ngay fekk seen xabru yi, xabru yi day joxe dépense.
Dëgg la de.
Ñun ñu ponkal mu ne léegi mooy toog du mën a joxe dépense, di dox ak dem ak dikk. C'est-à-dire loolu mooy fayu Yàlla. Boo demee barabu Sëñ Fallou, barab bi day joxe dépense. Di est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire loolu mooy payu Yàlla. Yàlla buy fay noonu lay fay. Xam nga Serigne Touba dafa nekk koo xam ni dafa am ñaar. Serigne Touba ay mbiram lu tax mu doy waar mooy ñaar la. Benn bi mooy Serigne Touba moom dafa bokk ci góor Yàlla yi doon yonent Yàlla Muhammad, c'est-à-dire dafa taxawal diine, salaahu salaam, samp diine, dëgëral ko.
Roy ko ci lépp nag.
Waaw.
Tagg ko, taggee ko fépp.
Waaw, maanaam léegi loolu, mais yemul ci loolu kese. Mooy Serigne Touba dafa particularité ci diine. Maanaam Serigne Touba sénégalais la quoi. Loolu moo tax mu doy waar. Serigne Touba sénégalais la. Sénégalais la mooy dafa da ngay ci Serigne Touba ñu bari ci la ñuy comprendre au fait l'islam c'est pas arabe, du affaire u arabe. Xam nga comment muy expliquer. Serigne Touba loolu la fexe ba tàggat, maanaam doctrine murid, loolu moo ci grave. Loolu moo ci extraordinaire, je veux dire. Si ngay gis ni da ngay gis boo xoolee bu baax da ngay am lecture ni maanaam si ngay comprendre ni carrément que diine du affaire arabe, du affaire américain, du affaire déedéet. C'est-à-dire diine amul xeet.
Amul xeet, affaire ñëpp la.
Voilà, foofu ngay comprendre ne du accoutrement, du dara, mais doctrine bi tey xam nga murid dafa sénégalais. Murid amul dara yi tubaab.
Dëgg la.
Murit bu ñu la wax dafa, bu ñu la bëggee wax dafa naay sax wala ñu dafa rafet, dañ naan dafa murite.
Dafa murite de.
Duñ la wax dafa tubaabe de. Xam nga gars yi naan non, da nga tubaabe, ñu murit dañ naan dafa murite.
Dafa murite.
C'est-à-dire loolu ay termes la yoo xam ne xoolal par exemple Café Touba par exemple. Xoolal doctrine bi nekk ci Café Touba. Loolu xam nga lan la Café Touba au fait? Nekk na loo xamante ni Sëñ Touba da ko indaale woon quoi bi muy ñëw. Sérité kese. Mais dafa am lu yéeme lu nekk ci Café Touba. Café Touba boo ko seggee moom kese noonu, nga teel ko naan moom kese, journée bi yëpp mën na la tenir. Café Touba kese kese boo ko naanee, journée bi yëpp mën na la tenir, doo lekk. Bu fekkee da ngay jaamu Yàlla kese, doo soxla dem du war nag lu bari. Da ngay secret bi nekk ci Café Touba, c'est-à-dire mag ñi dafa am ay affaire yu doy waar yoo xam ni xam nga da ngay comprendre quoi ni. Donc Sëñ Touba nag, wax dëgg Yàlla, bisam bii nii bis la boo xamante ni du bisu murit kese. Sëñ Touba du Sëriñ Touba murit yi kese, du Sëriñ Touba catholique. Catholique yi dañ ci am wàll parce que dafa représenter Afrique, représenter der bu ñuul. Xam la ñeneen ak ñeneen dañ ci am wàll, adduna bi ci am wàll. Loolu mooy Sëriñ Touba, mooy lu ñëpp bokk. Waaw, donc man li may wax rek mooy pour ñun ñi nga xam ne nous sommes ëxlu tasawuf, ñu fexe ba ñu sàmm noonal mag ñi, c'est très important. Mooy man taalibe Baay bi, yow taalibe Serigne Touba, keneen taalibe nangam. Ñu fexe ba li mag ñi indi, parce que mag ñi sunna rek lañu indi. Sunna, xam nga yow par exemple tey boo mu ñëwee jox loxo, damaa la penn, man dama jox loxo jigéen. Mais Serigne Touba loolu la wax, dafa ni loxo buy jox loxo jigéen boo xam ne du soxnaam, mu ne li ki gën a jekk mooy ñu def ko ci taal.
Moo tax doon nuy jigéen.
Waaw, Serigne Touba wax na loolu, Baye Niass wax na ko, ñeen ñoom ñëpp, maanaam yonent bi li mu daan digle, ñoom ci loolu rek lañ nekkoon. C'est-à-dire sunna bi ñuy dund nii, julli waxtu.
Kon ne ñoom Malick li ñuy def.
Da nga mën tooñ nag. Xoola par exemple, xoola julli.
Malick duñu yem sax ki nuyoo, dañ lay biis.
Pelle julli waxtu ci waxtoom, bàyyi ma ngay ay biis. Julli waxtu ci waxtoom, li wax fi ma nekk dafa am solo de. Julli penn, julli waxtu ci waxtoom.
Ah, damaa xam ne yow li nga xam ne nuyoo jigéen baaxul.
Non, mais loolu yow boo nekkee.
Ñoom Malick dañuy biisaate.
Mais kuy Malick? Bàyyi si nga def.
Malick mi dagg extrait ci kër gi, Malick Dabo mi.
Non mais ok, mooy grand Malick bi.
Ki nga romb ni.
Non mais yow sérieux quoi, bilaay sérieux.
Da lay xëj fonde.
Mais xam nga Serigne Touba dafa heure julli par exemple, julli waxtu julleem, Serigne Touba dafa am taalibe yi ko doon defal ay sàkket ci këram gi njaareem, mu ñu nodd, mu jug romb leen, ñu dem, mu ñëw fekk laan ñu yeggal liggéey bi. Mu ne bi ñuy nodd ak léegi, li ngeen defar, li ngeen tàmbalee defar foofu, yàq leen ko, dindi leen ko, ndax fonkum fonkoon julli. C'est-à-dire yooyu quoi, yooyu histoire yooyu foog ñu koy expliquer nit yi, xam ni mag ñi ci doctrine dund sunna rek lañ nekkoon. Ci doctrine boobu lañ defar nit ñi, tàggat yi. Amul lenn lu ñu yokk ci li Yonent Yàlla Muhammad indi, xanaa gën ko yeesal ba seeni xeet gën ko dégg. Maanaam tey Serigne Touba bu bindee lim bind yëpp pour xeetam gën a mën a dégg alxuraan la. Serigne Touba bu exilé dem, defu ko pour moom. Bu toogoon day am Yàlla am lépp, mais da ko def pour jàngale, da ko def pour dimbali xeetam. C'est-à-dire yooyu il faut nit ñi di ko comprendre. Xam nga, te yooyu yëpp pour man c'est lu am solo la pour ñu comprendre. Donc ñuy daal ëxlum maanaam famille murit yëpp ak suñu mbokk murit yëpp, vraiment ñu ngi leen di bëggee bisub tay bi. Xam nga, di wax ni ñu gën a góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom, ndax loolu mooy ndigalu sëriñ yëpp. Xam nga, di ko di ziar sama mbokk, di mu ñaan sëñ Mountakha, sang bi bu Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool. Xam nga, mu yàgg fi lool ak képp ku ko yéene. Xam nga, ñu xam ne Sénégal dëkk la boo xam ne chance bi ñu am mooy dañoo am ay kilifa.
Nag Neex a fekk Touba.
Ah. Waaw.
Sëñ Muntaxa.
Ndeysaan, waaw.
Waaye maa ngi nuyu tamit sama sëriñ soxna Bari Muntaxa. Moom soxna Bari Muntaxa bu sëñ Muntaxa. Sëñ Soñ bi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Mbàkke Bala yàgg fi lool te ànd ak wér.
Macha Allah.
Yàgg fi lool.
Bëggee nañ en tout cas, ñu ngi bëggee bu baax, di ñaan Yàlla teew koy at yu bare bare Et que l'islam gën a tasaaroo ci àdduna bi yëpp.
baax a baax. Macha Allah.
Sëriñ seeg lépp, macha Allah.
Macha Allah. Alors Karim, ñu dugg nag tuuti ci wàllu actualité bi. Delluwaat ginnaaw, delloo cassette bi. Ba ci la journée du 8. Du ma ko dooree nag ci terrain meeting bi, dama koy d'abord dooree ci ñax.
Ko ci le 8.
Ci le 8. Le 8 nag dama foogoon ni seen date la. Te leen le 8 du woon seen date. Datab keneen la woon. Yéen Karim.
Damay noppi man.
Ndeke le 8 bi du woon seen date.
Man na foog naa ne sama data, ndekete du sama date.
Mais Karim, looy expliquer d'abord suñu taxaw si ñaxtu bi? Ni ngeen ko waajalee woon, prévoir ci ay car yu waroon ñëw ci écho yu ma ci amoon, yooyu yëpp waroon réussir mobilisation bi, donte ni préfet ak li nga xamante ni moom moo di coppite yi ñu ci bëggoon indi ci itinéraire bi, peut-être loolu porté na leen préjudice bu baax ba. Mais quoi qu'il en soit, à la dernière minute déggoon nañu leader yu mel ni Bougane posté woon ni ñoom marche bi dañ koy maintenir. Mais le jour J, daanaka ñi fa nekkoon matuñu sax 10 personnes. On pouvait compter Mohamed Cissé, moom Mohamed Cissé ex bu réew mi bu Touba. Ñoom laa fa gis, Cheikh Thiam l'ambassadeur entre autres, Mamadou Lamine Massaly à la dernière minute, les Adouche Fall ñëwoon def tuuti show. Xam nga Adama Fall mu dafa bëgg buzz, ñu xaw koo jàpp, ma xaw a xataraayu noonu di sóob. Donc ñooñu laa fa gis. Mais pourquoi ngeen woote ba pare après kenn gisu leen fa?
Non, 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 bu loolu benn woote wuñu après kenn gisuñu, il faut mu leer, c'est-à-dire.
Yow ñëwoo.
Waaw, dew ma, mais bi ma demulee wax naa du ma dem.
Mais man bëgguma woon maanaam décourager ñi waroon dem ci bis bi, parce que dafa nekk 8 bi, dafa nekk 8 boo xamante ni c'était une date très très importante. Man ma ko wax, man j'ai tout fait pour sauver cette date là. Ñun dañoo dugal, man maa ngi dugal le 25, lundi 25. Dama juumoon naan le 29, le 25 laa dugal, octobre laa dugal. Bi ma dugal le 25 octobre pour sitting foofu noonu Sacré-Cœur. Mais bi ma dugalee, mais après man dama toog tuuti, après waa ñaxtu national dem dugal le 4. Ma xam ni su ma dawul gaaw retirer sama bos, mais préfet da koy bañ par alibi, ay genre ñaari déclaration la de kii, organisation différente, genre yooyu noonu. Ma koy bañal, may bañ may préfet alibi, ma daw retirer sama bos. Bi ma ko retiré, dama wax ni carrément dafa am ay réeróo yu ndaw yu am si yenn explication yi. Dama expliquer ni parce que xam nga ñun bi ñuy dem di def di bi ñu dugalee suñu déclaration pare, dañ dem seet tous les acteurs politiques ñëpp, parce que tamit Bougane dafa jëloon ne itinéraire wax le 8 ne day jógee Mermoz, kii nu école normale supérieure, dox jëm rond-point Jet d'eau. Lat Diop moom dañ ko bañaloon le 15, le 25 am moom. Après ay nitam ne ñoom dañuy def le 8, ñoo njëkk a wax sax Sonko le 8, ne dañuy def le 8 pour la libération de Lat Diop. Man ma ni maa ngi woote terrain Mass bi nekk Ngelaw, wetu kër Mansour Mbaye, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi te wér. Alors bi ma waxee loolu, ñun ñu dóorandoo ñun ñëpp. Bi ñu dóorandoo ñun ñëpp, après aussi trouvé que média bi après ñëpp yu waxandoo, nit ñi sax dañ lay woon: Non, non, boole leen ko mu def benn, boole leen ko mu nekk benn. Alors man ma daw gaaw dem gis Bougane, waxtaan ak moom. Ma daw après ma fexe gis ñoom Omar Mbaye, expliqué leen ne leen gars, dama leen di ñaan bàyyi leen seen date. Ñu ne: Non, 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 Karim, ñii dañ ñu bañaloon le 25, 25, il faut ñu le 25, ñun il faut ñu teg le 8. May leen ñun ñoo njëkk a wax le 8. May leen non. Léegi man ma dem ñu wax ak Lat Diop. Lat Diop ne moom bàyyi na lépp ci suuf, boole leen ñëpp ngeen def li ngeen def. Après ay nitam yëpp tamit d'accord, fekk si ñu war a daje Mermoz, terrain Mermoz Sacré-Cœur. Ok, Bougane bàyyi na, fekk si ñu. Man maa ngi woon ginnaaw kër Mansour Mbaye, bàyyi naa. Léegi Lat Diop bàyyi na. Léegi ñun ñu waxtaan nag ci ba gis ba am consensus ci terrain Sacré-Cœur, ñu jubóo ci loolu. Léegi mu des nag léegi nan lay demee initiative bi. Man dama dem dugal déclaration bi, ma dem dugal. Bi ma dugalee, dama jubali kër Bougane, waxtaan ak moom, expliqué ci saa see nag da ngay boole idée bu rafet, xam nga da ngay fexe fédéré ñëpp, xam nga. Ma ne ko pas de souci. Ñu commencé na, ma commencé def démarche yi nag. Mais comme dafa amoon ay querelle, ay problème ci ay entre ay groupe bi ak groupe B, ay xam nga rappel à l'ordre bi, rappel à l'ordre B, y avait un peu de complication. Mais ñun par principe dafa am loo xam ni par principe man dafa am nu may doxee. Ñun nu ñuy xeexee, dama koy wax chaque fois, ñun dafa am nu ñuy xeexee pend te ni ñuy xeexee dara warulu ko lu dul parce que tey maanaam problème yi ñu am ak nit ñi yëpp mooy kaay xeexee ko nii. Non, man du ma ko xeexee nii, nii laa koy xeexee. Après nit ñi dañ lay mere si loolu, parce que d'habitude nit ñi dañuy fàtte principe de base ci xeex: vouloir boole ñëpp. Ah, lu tax ngay nangu bu nangu ñu maanaam ba bëgg a ànd ak ñëpp, bu mu la teree nga xool li ngay def. Comprendre may expliquer? Loolu mooy dal Sénégal yi à chaque fois. Dal nañu di xeex jële fi ku nekk naan dañ fi jële diw, na fi jug jógee, diw baaxul, tout sauf diw, tout sauf diw. Noonu la ñuy falee sax président. Dañuy yegg si ba après teg fi koo xamante ni dañuy gis ne à chaque fois lañ doon xeex la ñuy xeexaat rek. Et boo jot ñu réfléchir ci naka la ñuy xeexe ak kan la ñuy tegaat ak lan moo yan principe lañ koy tegee. Yooyu dafa am solo quoi, comprendre nga? Léegi nag ñun bi ñu waxee, man dama ne leen ñun dafa am ñoo xam du ñu ànd ak ñoom, du ñu ànd ak ñoom, parce que man boo may waxal, man doo ñëw taxaw sosal ma, wóoluwuma la. Man yow, man j'ai pas confiance, ah, wóoluwuma Penda, du ma ànd ak Penda, parce que xeex bi dañ cee sacrifice suñu àdduna yëpp, te état la ñuy jàkkaar loolu, te état du lu tuuti. Comprendre nga? Doolu da ngay prêt. Man du ma fi nekk di sacrifier sama àdduna rek. Chaque jour ma ànd ak ay nit ñu war ma, chaque jour ma ànd ak ay nit ñu def à mon insu dara. Mais wóor man empoisonné sax ji nañ wax nañ ma ko ne dañ ma ko def. Man de Allemagne laa mujj fajee ko. Sa mbir baa ngi nii Penda, dañ ko xotti quatre fois. Léegi nag léegi ku ma àndalati, damay xool nu may ànd ak yow. Boo defee benn acte boo xam dara tur sama xel sax, dama lay éviter. Moo tax damay tëj chaque fois suñu noyau dur. Su ma la xamul bu baax, yu bëri doo ko xam, yu bëri dama koy éviter, parce que nag xam nañ li ñuy peser fi mu toll nii Sénégal. Coolee fi nekk rek nag, nañu waxante dëgg pen du dëgg.
Yaay l'homme du 19.
Ah, bàyyi si yi ngay def.
Waaye doo l'homme du nekkoo l'homme du 8.
L'homme du 8 moom ñu xam nañ kan la. L'homme du 8 moom ñu xam nañ kan la.
Waaw.
Léegi maintenant, léegi bi affaire bi xewee, après man ñu bi ñuy dem di gis les hommes politiques, ñun en tant que ci ñi nga xam ne ay organisateurs, dem nañ gis waa FDR, dem gis waa Kër Macky Sall yi, dem gis waa PDS, dem gis di gis taxi ñu ngi doon tra gis taximaan yi, dinañ gis benn par benn joxe invitation. Mu am ay activistes yoo xam ne dama leen jox invitation, ñu ne ma yow waroon jox invitation, lu tax? Ñu ne ma parce que Bougane moo organisé. May leen mais attends, man wax naa Bougane ba pare. Non, non, waroon jox invitation, Bougane moo organisé. Ok, ma jékki-jékki yëg, à ma grande surprise, ne dugal nañ beneen déclaration. Moo tax ma daw retirer sama bos ne balaa préfet di bañ, moom laa doon wax sànq.
Léegi bi ma ko retiré nag, dama ni léegi comme demee na ni, ma ni léegi nag ñoom erreur bi ñu comprendre mooy man j'ai pas dit, dañu foog dama ni Bougane ak activiste am yi, mais loolu c'est insulter les activistes sax. Waxuma Bougane ak activiste am yi, dama ni Bougane ak activistes yi dugal nañu, parce que ñaxtu national aussi, Bougane dafa bokk ci ñaxtu national. Mais ñun dañ ne ñun principe bu ñaxtu national li muy demee, bëgguñu moom coloration politique. Moo tax man damay retiré wu ci ñaxtu national. Ñun dañuy retiré ci ñaxtu national. Li ñuy xeex ñun du am coloration politique, maanaam politique yëpp la ñuy invité, ñoom ñëpp la ñuy woo, mais ñoom ñëpp dañuy ñëw topp suñu ginnaaw, ñun ñu jox leen, ñu yombal leen nag possibilité fu ñu communiquer.
Ah d'accord, yéen a woo bëggoon porter cette affaire, après ñoom ñu rangé wu.
Merci. Te noonu lay mën demee nag de, noonu lay mën demee, c'est-à-dire du am coloration.
Ah mais ñoom tamit Ñoom tamit ñenn ci ñoom souvent loolu du leen arrangé.
Waaw, mais xam nga arrangement bi dépend, ah li ñu war a arranger, xam mooy lan? Mooy l'intérêt de ce peuple là.
Maanaam mbooloo mi rek.
Waaw, parce que tey yow Penda, boo yore sa parti politique, man ma ñëw woo la, après ma dem woo beneen parti politique, après parti politique bu ñu ñëwee am benn parti politique bu nekk ci kaw ñeneen ñi, mais loolu da nga naan ñii dañ naan da nga leen yëpp sax, wala ñaan kii est-ce que fayuñu ko sax pour mu kii, pour mu dajale ñu ni. C'est-à-dire il faut nga yamale parti politique yëpp. Ku bëgg am ay nit, ay militants, ku bëgg am ay sa militant, ku bëgg am politique sa mbooloo, wala yaa xam nooy gérer sa politique, wàccal ci terrain bi. Politique terrain la.
Parce que Li ñu wax mooy Karim, li la dérangé woon ba tax ngeen retiré seen demande bi mooy beneen rappel bi Bougane dem àndal dem déposer li nga xamante ni moo di demande bi. Loolu benn la. Bu ñeneen tamit ñi, c'est parce que da ngeen dem ba ci biir ngeen ni Bougane dafa bëgg def récupération politique ci organisation meeting bi, te yéen loolu du ngeen ko nangu.
Non, en réalité man li ma gëm mooy li ma expliqué rek. Dama ni man en réalité man wax naa ko Bougane, wax naa ko ñëpp, te képp ku may seet dama la koy wax. Ñun dañoo nekk société civile, mais ñun li ñu fi nekkee nekk luñu fi benn parti politique. On est là pour le peuple, mais peuple bi opposition bi ci la bokk. Te ñii nekk ci pouvoir bi dañ ne opposition amul. Man ma gëm ni opposition am na. Lan moo fi des mooy ñun ñoo war a dëgëral askan yi pour ñu xam ne opposition am na ba noppi, may nag tribune opposition bi fu ñu manifester, fu ñu exprimer woo. Te loolu li koy maye mooy ñu fexe boole politique. Mais politique ñoom mënuñu boole ñoom ñëpp ñoom kese. Ñun rek ñoo am possibilité boobu boole leen, mais loolu possible waruñu ko yàqu ñun. Est-ce que comprendre nga? Léegi il suffit yow nga far ci benn politique rek, politiciens yi ci des dañuy dellu ginnaaw, dañu la gars ñun on va pas mobiliser pour keneen.
Dëgg la.
Loolu ma ne Bougane day nekk Bougane ànd ak waa Gëm si boppam, keneen waa je sais pas APR nekk seen APR ànd ak seen waa APR, Sénégal bi ñu bokk nekk Sénégal bi ñu bokk, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp ñu booloo nag def une ma def seen job. Bu ñu taxawee Sénégal bi yëpp booloo, mu nekk le peuple sénégalais contre le pouvoir bi nga xamante ni dañuy fo.
Léegi lu tax après finalement amuleen ci consensus?
Non, en réalité bi ñu dugalee ñoom lettre, bi ñu dugalee seen lettre, ma xam ni su ma dawul gaaw retirer suñu bos, su def désistement, préfet mën na bañ affaire bi. Te le 8 c'est une date très importante.
Dugal yow yëgoo ko woon?
Yëguma ko, après laa ko yëg. Dama ko yëg rek daw retiré. Bi ma dëggee daw retiré ko nag, ñoom loolu lañ ma meree nag. Pour ñoom man dama doon saboté, te saboté wu ma jour bi.
Non, ñoom nee nañ da nga am nañu jàpp da nga siis. Parce que beneen rappel bi ñu àndal dem dugal moom.
Non, su ma defuloon loolu du ma sauver jour bi. Te mal li ma doon bañ sax am na, mooy préfet bi mujj na bañ manifestation bi, te préfet bi teg ko fenn Penda, parce que ñoom xam nañ ni bu bugg
Préfet tam bañu ko, préfet da leen wax ni ne ngeen changé itinéraire.
Mais Penda, amul fenn fu préfet di bañee.
ngeen lànk ni yéen foofu ngeen koy defee.
Va voir Penda, màggetu manifestant ngay waxal nii. Depuis jamono yi xoola ay M23, ay jamono yi 2012, ñun ñu ngi dugal ay déclaration. Xam nga maîtriser loolu, ay manifestation, ay mobilisation, mbay compliqué, mbay mobilisation moo nekk nii. Déggoo ma de, préfet mënul jaar fenn, man mënumaa jaar fenn. Xam nga kan lay nax? Ñii soog a dugg ci xeex bi nii. Toute manifestation, préfet bu koy bañ, il faut mu bindal alibi bu leer. Il est obligé mu ne changer leen itinéraire wala changer leen lieu. Foog mu wax dara, foog mu teg dara quoi ci table ji.
Loolu teg ci table ji.
Parce que les manifestations, elles sont autorisées par la constitution du Sénégal. Loolu mag loo xam kan moo ko xam kan moo ko.
Xadi naan ci TikTok bi tey lii nga teg ci table bi, waaye préfet loolu teg ci table bi.
Li mu teg ci table noonu, ah loolu mu teg ci table ji, loolu doo ko teg ci table ji juste rek alibi la. Mais xam nga ni moos ñoom bu ñu bàyyiwoon Bougane organiser dajale nit ñi foofu, Sonko du ko ëpp ay nit. Ñoom xam nañ lool, parce que peuple bi yëpp pare woon nañ pour taxaw manifester foofu.
Sonko woote na de.
Non, dégg, c'est que dañuy waxtaan. Xam nga dama lay wax, man dama lay wax ne la man mii Penda, man Abdou Karim Gueye, dama koy wax fii ci kanam Sénégalais, keroog maa ngi koy wax. Bu ñu ma bàyyee ak Sonko, ma dajale lu xam ni du mboroomu sax li Pastef di dajale.
Foo teg loolu, Karim?
Ëpp ko mbooloo.
Keroog gis nga Pastef liñ dajale yow?
Est-ce que keroog gis nga ni alkaati yi daj pour te dañoo dajale? Lii kese la. Nga foog ni ñoom dañoo dof ba ne bu ñu bàyyi woon gars yi dajaloo foofu noonu, Pastef di def ñuy def, kon nga xam ni lépp dëgg la.
Waa léegi yow, ku mel ni yow waxoon nga ni doo ñëw. D'accord, mais lu tax keroog ñu gis seen présence, alkaati yi taxaw rek napp leen rek, opposition bi gis kenn xandaalu fa?
Waaw, mais yow xam nga, mais Penda, xam nga mais Penda, xam nga buñ ne Karim, ah ñu ne alkaati yee ko napp bu ñëwul, xam nga ni loolu koo ko wax sax day ree, koo ko wax sax day ree bu tëdd ci suuf.
Benn leader bu fa taxawaalu.
Man alkaati napp ma, man mii man xàq leneen nga may wax, waaye du ay alkaati. Man alkaati mënu maa napp. Mais problème yi xam nga lan la par rapport ak Affaire yi ni mu demee, des fois damay bëgg xeex bi leer ci bopp Sénégalais yi, parce que il faut tamit ñu respecter askan wi ñuy topp. Il faut affaire bi leer ci bopp Sénégalais yi. Division bi amul benn njëriñ, d'accord, mais du tere xeex bi dafa war a am nu mu mel, dafa war a am forme. Man d'accord ma ci ay njambaan noonu di ñëw ci njambaan bi nekk ci benn pàññ ñu lay jàmm, déedéet. Man ma xam laa bëgg mu leer, ñu xam ni ñii ñoo fi taxaw, c'est le peuple contre le pouvoir. Parce que nag Pastef ak Ousmane Sonko, li ñu def, c'est tourner le dos à ce peuple là, le Sénégal qui va très très mal, ñi ñi nekk si ay jafe-jafe, nga toog 3 fan di tànt benn bërëb pour dajale fa ay nit pour wax ay kesew kesew.
Mais est-ce que aussi Est-ce que aussi, Karim, quelque part yàkkamtiwu leen woon faire face tey jii à Sonko ba tax finalement jotu leen woon am temps de bien vous organiser?
Waaw.
Parce que ñoom boo xoolee boo xoolee seen organisation, da ngay sentir ni nettement que ils ont eu le temps quand même de le préparer.
Non, on s'était non, non, non. Benn. Benn Déedéet, dañoo yor Penda, Dañoo yor pouvoir rek.
Te yéen da ngeen ñëw rek songo.
Xam nga ni moos koo xam da nga naan toog di woote, ñëpp fekk si la ba pare di leen jox seen xaalis. Da nga naan def cagnotte, man mi yàgg naa toog ci cagnotte Pastef fi di wax ñuy cotiser. Koo xam da nga naan toog woote rek, nit ñi fekk si la ba c'est pas possible, sa buntu kër rek boo woote nit ñi fees fa dell, nga dem bay woote di ñuy jël ay bis ak kii di yóbbu ay oto pour nit ñi ñëw, war nga xam ni dellu nga ginnaaw. Nañu waxante dëgg. Man dama ne la, man Abdou Karim Gueye, buñ ma bàyyee Ousmane Sonko, ma dajale lu ëpp lim dajale foofu fuuf laa la wax.
Léegi nag ku mel ne Assane Diouf, moom da leen weddi. Moo tax Gars yi nañ fu mu ne nii yéen ñaar neexoo leen, bu jaaree gauche nga jaar droite.
Grand Assane. Non, ama Assane, ama grand Assane dafa ma mere.
Assane toog na ci otom de, wax na ay bal de.
Non, yow Assane kay, li mu wax dégg naa ko. Assane, xam nga la moo, en fait Assane dafa ma mere parce que moom le 8 bi dara le 8 te man comprendre naa ko de. Mais am Assane li ko dal, li Assane def, xanaa xam ne bi mu waxee ne ay Karim xam nga lan day lekk xaalis politicien, affaire yooyu, xanaa xam ne waa Pastef dañ gëmewuñ ko. Gars yi dafa mel ni xel li daloon paa ba Kébémer ci jàkka ji, nga xam ni beneen paa bi dafa ne ko fii doo fi mos a nodd. Ñoom ñaar ci jàkka ji ñu bëgg nodd, benn paa bi ne ko fii doo, te benn paa bi dafa ponkal, ancien militaire yooyu la, ne ko fii boo fi noddee naa la dóor ba ngay bëgg a dee, fii doo fi nodd mukk. Paa bi da ko wax, paa bi di nodd chaque jour, suy nodd keneen ki day toog di ko xool, naqari ko ndeysaan, mënul nodd, amul kattan, mënul xeex xëccoo ay nodd. Teguñ ci 3 fan mu def ay 7 jours, une semaine, paa bi décédé, ki doon noddu décédé. Dafa décédé, dañ ne dafa décédé rek, paa bi ci heure julli jot rek, paa bi jël micro bi, paa bi ko tàggee quoi, ki mu doon tere noddu ko tàggee rek noddu, Allah rek noddu quoi, c'est-à-dire rek sama gars yi ne mais kan mooy nodd ni? Ñu ne ma paa bi doon nodd dafa moo décédé léegi. Ñu ne oh, lii de mooy ndogalu Yàlla, lii de mooy, c'est-à-dire njëkkante bi quoi. Tey moom maay nodd, moom kenn du ma tee nodd, tey Yàlla moo ma jox micro bi ma nodd. Loolu la sama xel ci loolu la dem quoi. Bi ma gisee waa Pastef gis ni toog rek rek, Assane Diouf nee na Karim dafay xam nga lan dafa lan dafay lekk xaalis politicien rek, ñu ne la ilaha, lii moom du mburu mburaaket Karim rek, nga xam ne boobu léegi ñu fuñ ko jaar, amuñu fuñ ko jaar. Assane Diouf may ñu naaxab yi noonu duñ ko gëmee rek agrippé wu ci, mais en réalité ils n'ont pas compris.
Kon daal Assane Diouf da leen may penalty.
Non, dafa non, c'est-à-dire Assane dafa, non, c'est-à-dire Assane dafa ma mere, xam nga grand Assane dafa ma mere. Mais wax boobu ñetti wax laa si wax. Benn bi mooy bi jiitu mooy Assane laa wax ni Assane moom dina tontu Assane. Assane Diouf si boppam nañ dem ba si kanam, Assane Diouf dina tontu Assane Diouf, parce que il faut moom mu comprendre que man su ma nee du ma lekk xaalis politique, man xaalis bi mooy xam naa ko. Man su ma bañee def lu bon, c'est pas pour nëbb ko Sénégalais yi, mais pour bañ mënuma nëbb Yàlla sama bopp. Kon man xam naa li may wax, mais moom am na loo xam ne man du ma fa àgg ak moom, parce que dama jàpp ni combattant la. Cheikh Bara Ndiaye par exemple, ñaata yoon ngay dégg Cheikh Bara Ndiaye fi mu wax ma lu ne fenn fenn si amuy dégg.
Ay tëbu Cheikh Bara Ndiaye bii.
Waaw, xoolal, damay ñëw si wax même wax bi laa nekk fenn, xoolal léegi.
Mënuma muñ tëb bi.
Non, si xoolal, ah Cheikh Bara dafa gàtt, daa gàtt, mais penn xaw ma penn li may wax, xam nga laay wax.
Mënuma muñ tëb bi, gis nga tëb bi.
Bàyyi ma yëgal li may wax tamit, bàyyi ma Cheikh Bara Ndiaye exemple laay wax rek.
Grand bu weex bi, Cheikh Bara mii.
Cheikh Bara dafa neex de. Maanaam li ma bëgg wax mooy penn, xoolal, man Cheikh Bara Ndiaye amul lu ma waxalul lu ñaaw. Mais penn, est-ce que mos nga ma dégg ma tontu Cheikh Bara Ndiaye?
Déedéet.
Mosuma ko def. Waaw, comme Cheikh Bara Ndiaye laa tontul, nga xam ne ci mouvance présidentielle la bokk, wax bu ñaaw bu nekk waxal na ma ko, te mosuma ko waxal lu ñaaw, te du ma ko def. Massa Assane Diouf mi nga xam ne addunaam yëpp da ko sacrifier ndax Sénégal. Xam nga, dégg nga li ma lay expliquer?
Maa lay dégg.
Dafa maa mere rek, mais Assane Diouf moo la gën a xam ne man li may lekk dama koy xool, moom xam na ko. Bu Yàlla rek taxee bu waxee dafa ma mere rek quoi. Te maa la wax dara nag, man dafa am cër bu ma jox Assane Diouf boo xam ne du ma bàyyi kenn di ci dugg. Boobu Assane Diouf laa koy wax, bii moo koy wax peuple sénégalais bi, parce que wax bi ñett ñi ñoo ci soxla réponse. Parce que benn bi waa Pastef laay mujjee, parce que xam naa ne ñoom dañ leen a may naaya bi fi ne nii ñi nga lëmbal di fecc naan Yàlla seytaane xeb dolli. Boobu fa laay mujjee. Mais li ma wax peuple sénégalais bi mooy man Abdou Karim, 17 ans ngi nii maa ngi xeex activisme, maa ngi xeex di xeexal Sénégal. Xeex naa Abdoulaye Wade, xeex naa Macky Sall, jàkkaarloo fal Ousmane Sonko sax laay wax, fal ko ba noppi delluwaat taxaw ci askan wi, ndax man damay dundee Sénégal, parce que loolu mooy dundee Sénégal rek. Yéen, c'est à vous de juger.
C'est à vous de juger. Léegi nag waa Pastef laay waxal. Xam nga fi mu ne ña ngay tàndu beer naan yàlla na seytaane xeeb dolli. Du ngeen dégg ma wax ci Assane Diouf lu ñaaw. C'est un combattant. Ne nag grand bi may ne leen pour ñu maanaam kontaan quoi, ne parce que combattant bu mel ni Assane Diouf, Karim ak combattant bi Karim di combattre, ñoom ñaar statut yi ñu am, parce que maak Assane Diouf dañoo bokk ci ñiy xeex ni yëpp, ñun dañoo bokk ci ñi fal Ousmane Sonko. Kon ñun dañoo am statut yu am solo ci combat bi. Léegi nag ñoom bu ñu réussir ba maanaam bu ñu réussir ñoom ba man ma ne fi naan Assane Diouf nii, Assane Diouf nee dañuy kontaan, loolu du ma leen ko may.
Da ngay leen di bañ a, da ngay bañ a lekk ci ndab biñ lay def, biñ lay xaar.
Non mais du ma leen, lu tax ma leen koy may? Mais déggoo ma la, Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam mouvement présidentiel la bokk, amul lu njëriñ Sénégal, musuma ko wax dara. Massa Assane Diouf mi sacrifié àdduna bi ndax Sénégal.
Mais Assane Diouf bi nga déggee mu wax loolu, yaa ngi moom échange ngeen ci ànd?
Non, c'est-à-dire Assane Diouf dafa ma mere. Ñoom dañoo dafa jàpp ni moom man damaa saboté le huit.
Mais mënoon ko woo.
Non.
Expliquer ko.
Non, déglul, dafa jàpp ni damaa saboté le huit.
Grand la.
Damaa saboté le huit. Xam nga ne fii di leeral yenn détails yi, pour man amul solo. Xam nga lu am solo mooy Assane Diouf sama grand la. Ba pare xam naa xolu fédéré bi mu yor. Dafa am mere parce que dafa jàpp ni dama waroon booloog ñëpp. Loolu la ma mere de. Lépp ci combat bi la ma mere de. Léegi nag moom dafa am propos yoo xam da ko dégg, moom comprendre ko. Pour moom dama wax wax boo xamante ni dama wax les activistes Sonko, nu mu tudd jëm Bougane ak activiste mi. Loolu du ma ko wax, loolu waxuma ko. Amul benn vidéo bu ma wax loolu, amuma droit wax loolu. Li ma desee ci xeexu Sénégal bii nii, Penda, man du ma ci wax nit lu ñaaw.
D'accord.
Penda, ma daañalee fenn rek.
Oui.
Waa Pastef nañ dalal seen xel, fii problème amu fi. Dañuy booloo jàkkaarloog ñoom, xeex ba jëlee leen fi parce que baaxuñu pour Sénégal. Est-ce que dégg nga baax lu muy expliqué? Voilà léegi.
Waaye coow li de moom bëri nañu ci jëlee ay loraange de. Abou Diallo dàq nañ ko Sen TV tamit.
Abou Diallo ci benn non, loolu je pense que loolu après dañu siy waxtaan rek. Je pense que loolu, xam nga, man je pense que ni li ëpp solo ci communication bi, xam nga lan la.
Abou Diallo dàq nañ ko de.
Waaw, si yow sérieux quoi.
Abou nag nee naa ko na ñëw Sénégal set.
Non mais Abou Diallo, mais xam man leen rek laay wax quoi, mooy man.
Da dàq dinañ ko def rek lewul.
Yàlla bëri principe de ak dëgër bopp.
Man maa ngi ci woo Mame Matar Gueye jam rek ñu def ci tànku jàmm.
Mais man dama man Mais grand Bougane dañ koy wax ne ko mais ñun xamuñu la moo tax, c'est-à-dire xamuñu lu xew, qu'est-ce qu'il y a, lu tax loolu.
Nañ delloo.
Je pense que loolu dinañu ko leeral après. Parce que
Daa mel daal wax yi Abu gis-gis bi Abu amoon ci manifestation bi, xam naa loolu moo leen neexul.
Waaw, mais ñoom non, manifestation bi nag.
Abu dafa jàppoon ni Bougane dafa bëgg def récupération politique.
Xam nga loolu yëpp ay problème yu ñu war a régler rek. Man
Man nag nee naa Abu booy rombee junior jàpp ku la dàq.
Xool xoolal Penda.
Loxo junior génn ci dàq aji Abu bi de.
Penda seetaan la, dégg nga, aw Penda seetaan la. Mais man mooy wax ni man benn message rek laay wax quoi. Ne Sénégal soxla na Bougane Gueye Dany, Sénégal soxla na Thierno Alassane Sall, Sénégal soxla na Barthélémy Dias, Sénégal soxla na APR, Sénégal soxla na PDS, Sénégal soxla na tous les activistes. Sénégal soxla na ñëpp ñu ànd booloo nekk benn say pour jàkkaarloog ñi nga xamante ni histoire du Sénégal mësta am ay dirigeants yu yoo xam ne yu cuunee nii.
D'accord, léegi ñu taxaw ci dirigeant yi ngay wax. Wax ci terra meeting bi. Mobilisation bi Pastef def moom keroog, certainement loolu moom duñ ci taxaw parce que xam naa ne bettu la woon. Xamoon nga ni bu baax dinañ ñëw répondre massivement à l'appel du président du Pastef di Ousmane Sonko. Léegi bu ñu duggee ci dans le fond, keroog propos yi le PM, le président du parti yëkkati, parce que a rappelé que ni bi muy def boobu sortie dafa jëloon congé. Donc mun nañ wax en tant que président du parti li mu fa yëkkati.
Congé dafa jeex.
Ah bi gis naa ko barki dem ci journée des forces armées de bon, certainement peut-être jeex na.
Kon congé bi jeex
Donc
Certainement foofu nga ko teg yow daal moom congé bi da ko mais xam nga congé bi Pen xam nga congé bi ñaari fan loolu.
C'est que man congé dama xamoon durée bi. Durée congé bi xam nga Moom waxuma ko.
C'est-à-dire congé bi man il faut ñu xam aussi ndax congé la woon, ndax dafa jëloon congé, ndax dafa congé dafa jeex wala yooyu tamit.
Donc duma mën a xam kañ
Yow journaliste nga, tu dois t'informer bu baax.
Ah.
Doo taxaw fi naan geste xam nga je crois que j'espère.
Ah man de honnêtement, pour dire vrai de xaw ma gis naa ko daal barki dem ci journée des forces armées. Donc jàpp naa ni reprendre na congé ba jeex.
Reprendre na congé bi.
Waaw.
Congé bi jeex na, reprendre na.
Waaw, man Man jàpp loolu laa jàpp.
Ok. Ok.
Léegi le président du PASTEF wax na ay wax. D'abord remercier na militants yi. Nuyu na kilifa diina, kilifa aada yi ci ba muy door. Remercier na femme bois sacré yi ñëpp. Wax na tamit li nga xamante ni discours am tënk na ko si ñetti pàcc. Bi ci jiitu da ko tënk ci état, beneen bu mu tënk ko ci politique, beneen bu tënk ko ci parti bi. Donc si ñetti point yooyu la waxee. Ci ba muy wax ci état nag dafa rappelé Bi ñu ñëwee, lu ñu def, dañu def état des lieux, daal di tamit lancé li nga xamante ni moom moo di programme yi ñu rek Sénégal de vision 2050 bi, presse bi entre autres yi nga xamante ne, parce que jàpp na ne nee na dëgg-dëgg jafe-jafe sénégalais yi mooy wàllub koom. Donc bu ñu ñëwee, ñoom ci loolu lañ nekk. Loolu wax na ci. Wax na tamit ci lu wàllub yoon, ci li nga xamante noonu la gisee doxalin bi. Wax na tamit ni tey jii la justice est rendue au nom du peuple. Donc tey jii war nañu war a mun a en tout cas doxal yoon ci ni ko askan bi di xaare, rawatina ñi nga xamante subi nañ fa ay injustice, ñàkk nañ seen ay njaboot ak yu ni mel, ak tamit ñi nga xamante ni luubal nañu xaalisu réew mi. Dellusiwaan tamit ci kaaw Macky Sall ak dette cachée beeg yu ni mel, dem sax ba jàpp ni dette cachée amul, kenn doot waratu ko waxati ci mim réew, ku ko wax sax da yoon dala yoon war na la ki teg loxo. Donc yooyu yëpp bokk na ci lu mu wax. Mais yow, d'une manière très ramassée, noo jàngatee keroog propos yi nga xamante ni moom le président du Pastef tenir na ko?
Non, man li ma comprendre si manifestation le 8 pour Pastef bi mooy au fait Ousmane Sonko da doon au fait da doon ut wàllu quoi. Wàllu maanaam, mais parce qu'il est faible, dafa tiit. Man faiblesse laa ci gis. Man wàññeeku laa ci gis.
Dafa tiit.
Waaw, xam nga ku xam Sonko mooy wax ak yow nii. Man maay ki ko teg nii, xool ko, jaaxal ko, xool ko, dëpp ko, xool ko. Man la, man maay wax ak yow. Ku ko xam, ku ko xoolee ko te yëpp mooy wax ak yow nii. Man boo ko mag ñii di tëb rek di wax, man dama xam l'homme quoi, xam ban nit la. Dama ne la dafa tiit.
Lu ko war a tiital?
Parce que léppam ci mbooloo la ko yaakaar.
Am ay mbooloo kay la politicien yaakaar.
Non, attends, attends. Xam nga mbooloo, Ablaye Wade, année bi muy ñàkk élection yi, mobilisé na 2 millions de personnes, xaw ma 1 million de personnes. Boo nekkee ci pouvoir, sa mbooloo lu ñuy lijjanti la. Pouvoir àndul ak bayre. Yàlla nattoo loolu pouvoir yi, maanaam pouvoir àndul ak bayre. Pouvoir liggéey moo la fay bàyyi, liggéey pour nit ñi bëgg la, wàccee sa bopp moo la Yàlla di yëkkati. Bu la yëkkatee nga yëkkati ko, yëkkati ko bi da ngay nit ñi dañ lay bàyyi, te loolu moo leen dal ñoom. Wax naa la fii ne la man Abdou Karim, bu ñu ma bàyyee man ma dajale lu ëpp lu Ousmane Sonko dajale. Xam fa laa lay waxee, li ma ci comprendre man boobu ba léegi, amul lenn loo xam ni Ousmane Sonko wax na ko te nekkuma di ko wax bien avant ba nga xam ne répétition lay nekkaat ci woote bi. Amul benn baat bu mu wax foofu bu ma bett, mooy sos, yàq deru nit ñi, accuser ay nit pour bégal benn. Léegi dafa bëgg ni ñi koy topp la bëgg téye, ñi ko topp la bëgg téye, parce que ñi nekkoon ci moom, ñi ci dem ñu ëpp ñu fiy toog. Ñi àndul nag moom, seen ñàkk ànd ak moom, dootuñu ànd ak moom ndax gën na leer. Ñi ko yërëmoon bàyyi nañ ko parce que dafa waxoon day tappale. Ñi ko toppoon ndax sell, après leer na ni du ko sell. Donc kon moom ñi mu dese mooy ñi nga xam ne ñu bluff, ñi dafa ñuy bluff di jaxas seen xel par haine. Ñu jàpp ni dafa am ay tête ñu war a éliminer Sénégal ndax problème bi Sénégal yi nekk ñoo leen ko tege teg, te loolu ci loolu la nekk ba tey. Xaw ma ndax comprendre bëgg expliquer.
Man de mobilisation bi gis ko, jàpp naa ne ñi ko àndoon moom tey lañ gën a samp.
Non, c'est-à-dire xam nga il faut nga comprendre benn affaire. Koo xam ne da nga daan toog di woote, wax naa la ko fii, boo wootee yow doo def dara, ay junni junni nit ñoo fekk si la. Nga dem woote woote boo xamante ni yow buñ tasawul ay car, say DG tas ay car fu ne, nit ñi di tas ay car dem di jëli nit ñi, duñ ñëw. War nga xoolaat sa bopp.
Mais parce que woote bi Woote yi ak woote yi woon du woon benn.
Waaw, déglu rek, Penda. C'est quoi la différence?
Meeting la woote. Parce que moom wax na ko sax.
Non, Penda.
Nee na woote bi mooy woote bi gën a rëy ci musa woote.
Penda.
Kon fallait que ay car ñëw.
Non Penda, Terra meeting, Ousmane Sonko mobilisé na lu ëpp lii nii bi mu nekkee ci opposition bi. Yaa ma ko gën a xam, man maa ngi woon ci mobilisation yi. Ousmane Sonko mobilisé na lu ëpp lii fuuf, bu ñu sax naxante. Xam nga laay wax, man dama ne la Sénégal, man ñun xam nga dafa jël congé. Man xam naa man damay mujjee jël congé ci Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Parce que chaque jour même répétition lay nekk, même wax. Man ñi may xalaat, xalaatatuma Ousmane Sonko, mais man ñi topp Ousmane Sonko, seeni njaboot lay xalaat. Nga xam ne bu ñu moo nañ amel àq seen njaboot, parce que nag ñëpp en unanimité Sénégal, ñi àndul ak ñoom am seeni xel, Sénégal yi am xel sax laay wax, xam nañ ni mais Sonko mi nii xamatul fu muy taxaw. Parce que gouverner jox nañ ko pouvoir bi, Diomaye nekkoon na si déggal ko. Li mujj gouvernement bi mujj am nii, kenn ñëpp xam nañu Sonko moo ko teg. Dañu wante dëgg rek, changer ministre de la justice, changer ministre de l'intérieur, autorité bi nga xam ne moom da doon wax ni Sénégal amul kilifa. Après Diomaye jox na ko lépp pour mu gérer ko, mais mu dem ba léegi gis na ñu gis, on voit qu'il n'est pas content. Léegi li mu bëgg ñu doxalee Sénégal, taxaw attaquer ay ministre am, attaquer propre gouvernement am, sosal ay nit, di wax ay waxu rapport yoo xamante ne rapport yi boobu ba léegi yow nee na Yàlla moo mën a atte, te Yàlla atte gi muy atte yëpp, yow chaque jour saa boo waxee 24 heures nit ñi weddi la ci lu leer. Saa boo waxee dara ñu ne la indi preuve, mënu ko indi.
Nee na rapport Prodac bi mu ngi ci, gis na ko.
Mais lu tax rapport Non Penda.
Mame Mbaye Niang tamit def na sortie ni lu ni mel. Rapport.
Penda, lu tax mu yàpp ñu yàpp Ousmane Sonko, yàpp ñu yàpp bu toll ni rapport Prodac yi moo tax mënta nekk président, ñàkk ko indi moo tax mënta nekk président. Mu dugal ñaari yoon rabat d'arrêt, gars yi rejeté ko.
Rapport boobu moo ko téye ba tey, mooy problème am fi mu toll, ndax wooteem yëpp bëgg nekk président kese moo ko ñor.
Nee na complot dafa amoon ci foofu.
Penda, non, xaaral Penda, dañ ne Ousmane Sonko, mais xanaa werante xuuxaan tekki tubéy, mais nag, mais ngir Yàlla, Sonko, génneel rapport bi le. Yow lii moo la teree dund, moo la teree nooy, mais doo génnee rapport bi comme moo la teree nekk président. Fan la ñuy génnee rapport? Mu génnee rapport bi mu leer nii carrément, mu teg ko, jël ko, ñu affiché ko fépp, ndax nit ñi nañ am sañ-sañu taxaw ne lii du rapport bi. Parce que fii kuñ jekku waa parce que kuñ jekku boobu ba léegi Ousmane Sonko mi naan maa ngi rapport, rapport baa ngi nii, rapport baa ngi ne mi ngi sama suuf table, mi ngi sama suuf rondal. Xam naa ana jamaka bi muy dem da ko yóbbaale woon, xam naa après bagage yi xale yi, mais na génne rapport bi ngir Yàlla. Yow rapport bi moo la xam nga Sénégalais yi aussi tamit il faut mu xam ne nit ñi comprendre nañ.
Mais ci base rapport boobu si la ñu woowaatee Pape Malick Ndour.
Eh, ak Pape Malick Ndour.
Moom Ousmane Sonko fàttali na loolu.
Ana rapport bi? Loolu lañ ko wax, na génnee rapport bi, loolu lañ ko wax, loolu lañ ko wax de.
Non, je veux dire xanaa génne na ko kay ba jox ko les autorités judiciaires, moo waral tey ji woote.
Da nga ko dégg mu ne jox na ko les autorités judiciaires.
Dama ne waaye woo nañ ci Pape Malick Ndour, moom rappelé na loolu sax moom.
La moo tax kon ñu rejeté rapport bi? Dañ ko complot. Kon juge dañoo gis rapport bi, xam ne li mu wax dëgg la, ba noppi ñu complot ko. Xanaa magistrat yi waaye diwuñ noonu. C'est-à-dire amul preuve moo ko teree nekk président. Su indi woon preuve de Mame Mbaye Niang dafa def détournement wala dafa rapport dafa ko épinglé, kon moom day nekk ci dëgg justice bi. Mais lu ñu woyee di loolu mënuñu ko teree, loolu mënul nekk.
Jamono jooju déggoon nga avocat am ñu ne ak ay jegeñaaleem que jamono jooju même bu présenté woon tamit preuve yi, dañ mën nañ ko toppee pour recel de document, parce que boobu il était dans l'opposition, am nañ document yu nga xamante ni oui, moom waru ko yore.
Waaw, ma ne déggoo ma lu mu wax. Ku ne man am na rapport IGF, xam nga IGE boo xamante ni dafa réer, ñu koy seet ba son gisuñ ko, moom mu ñëw rapport moom moo ko gis, moom dem yóbbul ko président. Rapport IGE nga xamante ni su ma juumulee, rapport yooyu président rek moo habilité, maanaam bu jógee si kii bi, si institution bi, président rek moo habilité à ce que gérer rapport boobu noonu. Président rek moo ko mën a publier, président rek mooy gérer rapport boobu. Tant que moom président jël rapport bi moom joxe ko, kenn amul droit. Moom nee na rapport bi moom moo ko jot, maanaam moom day am information yoo xam ni président de la République du Sénégal du ko am.
Mais li mu wax noonu tamit, Karim, foofu ndax dal na sa xel ci bu ne yoon tey jii rapport pour épingler ñenn ñi, yoon day def liggéeyam, kon moom tamit du nangu am ñu nekk ci biir gouvernement bi ay rapport tudd leen ba pare, c'est parce que ñu ngi ci gouvernement bi rek yoon du sa dara du leen ci fekk. Loolu d'accord ci. Moo tax mu jàpp ne am na ñu nga xamante ne ay alliés lañ, mais du ñu alliés yu sincère, ñu ngi ci gouvernement bi, rapport tudd leen, oui, dañ leen war a génnee ci gouvernement bi, yoon def liggéeyam.
Non.
Est-ce que loolu bi nga ko déggee moom mu wax ko, am ngay satisfaction?
Mais yoon def liggéeyam mooy lan?
Ah, ñu jàpp leen xanaa.
Mais moom laa la expliqué.
Ñeneen ñi.
Lan la wax? Am na ministre boo xamante ni da doon def ay surfacturation, ñu jëlee ko ci ministère boobu yóbbu ko beneen ministère. C'est lui le premier ministre de. Kon yow Penda, booy dóor dañ lay jàpp jox la beneen ministère, duñ la daax.
Man kay su ma dóor dañ ma war a dàq nag.
Lu tax ñu lay jox beneen ministère kon? Est-ce que xool nga incohérence bi nekk ci communication Ousmane Sonko? Lenn la chaque fois bu woowee nit ñi dajaloo.
Dañ ko fa Tegagum le temps ñu woy seen enquête ba gën a am lu leer.
Mais li mu wax mu dem boo dem bay wax ci mbooloo, ban leeraay nga si utaat? Balaa nga ko wax doo bàyyi ba mu gën a leer. Xam nga loolu day expliquer ni moom matul nekk, munul nekk homme, du homme d'état. Homme
Moom tuddul tur, waaye ba ñu xëyee ñëpp nañ docteur Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré waxal.
Ma ne Homme de détail la, du homme d'état.
Ni ngi tam fu ñu teg loolu?
Homme de détail la, du homme d'état. Non, parce que gis nañu Abdourahmane Diouf moo taxaw attaqué ko rek, foofu la nit ñi di waxee rek. Man xaw ma kan lay waxal. Ah, gis naa Abdourahmane Diouf moo taxaw di ko wax ni ko jot na Sénégal avancé, sa querelle personnel yeeg problème crypto personnel yi nga nekkee, ñun taluñu ko. Réew mi fi mu toll nit ñi dañoo sonn. Boo dajalee nit ñi, nit ñi dajaloo, da nga war a wax ci dund gi, wax ci économie réew mi, wax ci transparence bi war a am ci yow mii nga xam ne ñi ngi lay xaar pour nga def sa déclaration de patrimoine.
Waly tamit def na benn post, def benn punchline. Waxaale ni Ousmane Sonko wax ji awale nga ko ci yoon.
Sama ko ak a dee waaw la ma dee de. Waaye politique rek lay def. Man maa ay termes yu mu yor, ay termes yoo xamante ni la yor. Mais man li ma bëgg xam nga laa bëgg wax, maanaam yow boo toogee dajale Sénégal yëpp ci benn bërëb ak fi réew mi toll, yow ñu fal la ngay dugg deuxième année, lépp loo digoon nit ñi defoo ci dara. Am nga majorité Assemblée nationale, am nga privilège yëpp, yaa ngi wax système, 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 te lépp lu système bi di joxe yaa ngi koy dundee. Rejeté woo dara système bi, yaa ngi ca biir système bi na nangu ca kaw système bi, di capp di soos ci système bi ba mu neex la, nga taxaw naan système, système, anti système. Waxoon naa ko ne bu leen fi waxati waxi anti système. Léegi man li may wax man mooy xam nga mooy lan? Comment se fait-il que yow nga dajale nit ñi ak fi Sénégal toll ak jafe-jafe li nit ñi di dund, 3 fan ngay waajal sa meeting, ah, mel ni kuy waajal Màggal Touba, stade ba rek bañ koy samp def na fa 3 fan comme concert Michael Jackson, nga ñëw taxaw yàq xaalis bu bari. Loolu ay xaalis bu bari la, xëj na feneen. Nga ñëw taxaw, boo nekkee ci diw yaa ngi ci diw, boo nekkee ci diw yaa ngi ci diw. Du xam-xam, du xalaat bu rafet, du leen luy jëmale économie Sénégal kanam, du leen loo xamante day wax ci njàng mi ak njàngale mi, du leen luy wax ci même justice bi sax ni mu ko bëgg doxale. Ay ku wax ci fonds politique ñu ñaf la ci kaso bi.
Ku wax ni ay rapport kii dette cachée amul, ñu ñaf la ci kaso bi. Te Ousmane Sonko moom dafa wax ni avocat Macky Sall yi bi ñu ñëwee dañoo ibbi suñu xel bi ne ñu dette cachée dafa war a am rapport, na génnee rapport dette cachée yi. Madiambal Diagne moo wax ni primature dafa am fonds politique, wax na ko fi, toog na un an fii di ko wax, dara fekk ko si. Bu bàyyi ba Madiambal Diagne dem, mu taxaw ne léegi ku ko waxati nangam ak nangam. C'est-à-dire en réalité li ñu bëgg.
Madiambal moom, ñëpp nee nañ keroog moom la, moom rek moo jëlu wàllam ci xew mi.
Non, ah non, parce que amatul lu muy wax si Madiambal Diagne. Xam nga Madiambal Diagne dafa doy waar. Man Madiambal Diagne, li ma comprendre ci communication dafa doy waar. Moo tax moom il a intérêt à mu éviter Madiambal Diagne. Su attaqué Madiambal Diagne rek, moom xam na moom musiba mën na ko cee fekk. Man moo tax man Madiambal Diagne suy wax sama damay tiit, parce que man Sénégal lay xalaat, man Sénégal lay xalaat. Xam na comprendre li muy expliqué. Dafay éviter Madiambal Diagne parce que xam na. Léegi nag man xam nga laay wax, man laay wax lan laay wax Sénégalais yi. Ben si am muy dégg.
Maa lay dégg.
Li may wax Sénégalais yi mooy damay wax Sénégalais yi ne leen man Abdou Karim, man maay wax, man Collectif du peuple. Maa wax Sénégalais yi ne leen ñun lu ñu bëgg ñun mooy ñun naka la ñuy def ba xool Sénégal nu muy def ba évoluer. Fi Sénégal tolloon, nga xam ne Macky Sall ku suk tuut ah. Bàyyi woon na fi tubéy bu ñu sol. Ñun Pastef ñëw, ñoom amuñu sax tubéy, ñun amatuñ tubéy yu ñu sol. Karim Wade bi nga xam ne mi ngi Qatar di lijjanti ay business yu niveau international, di doxal économie yeneen dëkk. Ay nit yoo xam ne ñu ngi nekk di xoola comme ku mel ni Tahirou Sarr mais nekk ci kaso bi. Nga xamante ni moom ay économie dëkk lay décanté. Macky Sall nga xamante niveau international ñëpp a ngi koy topp ci statut am. Mais man damaa bëgg ñu dem seeti ñii quoi. Di wax sénégalais ñii kilifa ci dëkk bi, nañ dem seeti ñii.
Damay am benn jot benn communiqué.
Xaaral ma daane li may wax nii.
Oui.
Ñu dem seeti ñii. Bu ñu leen seeti ñee, ñu fexe ñun récupérer Sénégal, décanté waat dëkk bi, jëli borom xam-xam yi nga xam ne yàgg nañ fi nekk di dem di dimbali dëkku jàmbur yi, ñu jël leen dem waxtaan ak ñoom, ñu xool nu ñu développé Sénégal, nu ñu defaraatee Sénégal, na Sénégal fi mu jëm baaxul. Moo gën ñu topp Ousmane Sonko. Tey bu xëyee mu ne bëy bi daa weex, gannaaw mu ne bëy bi daa ñuul, nit ñi topp ko di yuuxu suba yuuxu ngoon, di régler ay problème contre crypto, ay problème crypto personnel. Dañu war a jóge ci monde boobu noonu. Moo tax man damay woo Sénégal yi à ce que ñun ñu dem xool naka la ñuy def pour libérer ce pays là ci loxo yi mu dugg nga xam ne baaxul. Nañ dem seeti Karim Wade, nañ dem jëli Macky Sall, nañ dem Karim Tahirou Sarr mi ci kaso bi, nañ dem xool lijjanti ko, xool koo xam daraan décanter économie Sénégal, économie yeneen dëkk. Comprendre may expliquer? Dem jëli tous les kilifa autorité yi nga xam ne yàgg nañ dimbali Sénégal. Foofu laay waxee quoi.
Léegi nag keroog ci boobu la dajee, le président tamit du PASTEF dafa wax ne Aïda Mbodj moom la ñu tabb, moom mooy nekk femme bi nga xamante ni moom mooy gérer li nga xamante ni moom moo di diriger femme mu PASTEF su ma juumulee ko ci wàllu coordination bi. Tout à l'heure dañ jot benn lettre bu jugee ci coalition Diomaye Président, signée par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ne lettre d'information à la coalition Diomaye Président. Chers alliés, par lettre en date du 10 septembre 2025, reçue le même jour, j'ai informé Madame Aïda Mbodj de la fin de sa mission à la tête de la coalition Diomaye Président. Je l'ai remercié pour son engagement et son dévouement.
Kan moo def loolu, président wala président premier ministre?
C'est signé Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Coalition.
Maanaam dañoo tëbal Aïda.
Waaw, dañoo tëbal Aïda. Ci tënk daal, waaw, ci tënk ci ni ñu ko waxee.
Aïda dafa
Aussi, ai choisi Madame Aminata Touré, superviseur général de notre campagne électorale à la présidentielle de mars 2024, pour conduire ce processus qui devrait être marqué du sceau de l'ouverture et de la recherche de l'efficacité opérationnelle. Je ne doute point que son expérience, son engagement, son esprit fédérateur nous seront d'un très grand apport dans la restructuration de notre organisation qui devra déboucher sur une coalition plus forte au service de la vulgarisation positive de l'action du gouvernement sous la conduite éclairée du Premier ministre Ousmane Sonko. Veuillez agréer, chers alliés, l'assurance de mes sentiments distingués. Aïda fu mu ne ni moo géré femme Pastef, Mimi Touré moo géré coalition Diomaye.
Maanaam kon Kon Aïda tëbal nañ ko.
La moo nekk di xew nii. Lu xew?
Dama lay wax la ñag ba waxoon bañ ko tafoo. Mu la am poste day xaay mu ne wuu, ça brûle, ça fait, c'est chaud. Instant yi c'est chaud, ça chauffe. Astagfirullah, xool.
Cas bi critique na de.
Non, c'est-à-dire
Nee nañ une conférence va être convoquée dans les meilleurs délais afin de passer le témoin à cette occasion à son successeur qui prendrait le relais à compter de cette date.
Xam nga lu leen war, lu ñu war a def, ah, teel a jël seen responsabilité, dimbali Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo sonn ci seen politique bii nii. Le Sénégal a d'autres priorités que coalition Diomaye, Pastef.
Mais lépp benn la woon.
Non, du non, déglu, c'est-à-dire mais du woon benn de.
Élection législative bi mu jotee, lan la Pastef, lan la Sonko wax waa coalition Diomaye? Kañ la nekk benn? Xanaa tey kañ la nekkaat benn? Du benn de. Coalition Diomaye bu ñu wayee de topp leen, ñoo xam bañ leen di xalab ni muus ñoo ko def de. Coalition Diomaye bi ñu jotee, bi élection législative yi jot, Sonko dafa génn ne soxlawul coalition Diomaye, ne Pastef kese mooy dem ci parlement bi. Wala fàtte nga loolu?
Waaw, loolu wax nga dëgg de.
Ba mu ko defee, lu mu def amul 130 députés boobu, askan wi ne ko yow nañ la fal rek, nañ la jox lépp rek, ndax kenn du fi taxaw naan ay.
La waxee woon ni coalition Pastef moo am.
Merci. Kon loolu leer na, kon du ñu benn.
Léegi finalement deux camps yi dafay dessiné wu mu leer ci bopp ñëpp, parce que fan yee passe nee nañ te Mary Teuw Niane moom démissionné coalition Diomaye, dem rejoindre Pastef.
Xam nga la mooy le danger sur ça?
Ousmane Sonko tamit keroog ci biir wax nee na ko, nee na lépp lu ñu soxla tey ji allié Pastef am na ko, doole bi Pastef am na ko.
Mais xam nga man kan moo la doole Pastef am na ko?
Ousmane Sonko wax na loo keroog ci daje bi.
Xoolal, doole la Ousmane Sonko amatul, maa ko ëpp doole. Penn ngir Yàlla wër sa may ñaan Sénégalais yi, xoolal, may leen ma nopp tuuti ngeen déggal ma ngeen xool. Ousmane Sonko dootul 100 francs Sénégal. Nit ñi loolu lañu war a xam. Majorité bi àndul ak moom. Non Penda, écoute, ñaata moo fal Diomaye?
54%.
54%. Xam nga ñaata la? 4% kese de plus la. Pastef matuñu 30%. Coalition Diomaye dafa doole koon ci 54% yi, sans compter Sénégalais yi jugoon xeexal ko parce que dañ ko doon toroxal li muy def nit ñi nii, loolu lañ ko doon def. Ñooñu bàyyi nañ ko. Bu ma demoon élection Ousmane Sonko, dama koy gagné man Karim, waxuma la keneen de, man dama koy gagné man. C'est que nit ñi nañu réfléchir. Ça veut pas dire que parce que la moo tax ñu def le tout ba yàq le huit bi, parce que xam nañu bu nit ñi mobilisé wu, Sénégalais yëpp ay màbb foofu wan ko ni ko yow jeexal nga. Man dafa maa leer Penda, te loolu laay woo Sénégalais yi ñii, il faut qu'ils s'occupent ci problème mu, maanaam qu'ils focus sur problème mu Sénégalais yi. Xam nga mooy lan? Mooy Sénégalais dañu am problème mu jàng bu mucc ayib. Sénégalais dañu am problème mu xola nekkin courant bu cher, dañu am problème mu ndox bu jaar ci yoon, dañu am problème mu électrification, maanaam ci région yeeg fépp, ci suur, ci ni mu tudd, ci village yu gën a reculé ci Sénégal. Sénégal dañu am problème mu ay abri provisoire. Sénégal am nañ problème ci université yi. Sénégal yi am nañ problème mu dund. Sénégal yi dañu am ay problème mu santé.
Mais si jamono
Xaaral ma daaneel problème mu santé. Mais ñi kañ la ñuy lijjanti bàyyi seen politique bi, ay coalition Diomaye, Pastef, premier ministre, président, nangam nangam, ñu lijjanti le problème des Sénégalais bi taxoon ñu fal leen, ba taxoon ñu teg ñoom solution. Moo tax may la dafa jot ñu jël ñi zappé leen, ñu dem jëli borom xam-xam yi yoroon réew mi, téye ko ba fii nii, te ñun ñu bañoon loolu, doon ko xeeb, xam ne ndekete loolu amul lu ko gën ci li ñuy yor baaxul. Ñu dem jëli ñoo ñu ñëwaat gouverner Sénégal, wala boog ñu ànd ak ñi liggéey, xool lu ñu defaree Sénégal.
Mais si jamono bi nga xamante ni Ousmane Sonko dani ki rapport IGE tey ji épinglé, dañ leen war a génnee ci gouvernement bi.
Waaw.
Ci jamono boobu tey ji ñenn ñi ñëpp sous-entendre ne am na Touré lay wax, donte ne moom tuddul tur. Ci jamono boobu la ñu dégg le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci communiqué bi ñu liir.
Mu dindi Aminata Touré.
Mu dindi, mu jël Aminata Touré daal di koy renforcer ci coalition.
Yow de renforcement nga gis wala da ko dindi ci gouvernement bi? Parce que coalition Diomaye moom du gouvernement bi moom.
Waaw, coalition Diomaye de moom.
C'est pas le gouvernement, c'est politique.
Waaw.
Est-ce que déggul am kenn xamul xam nga, c'est-à-dire en politique man xam nga man gis nga man li ma la waxoon rek, Sonko ak Diomaye boole naan ba boole tuur. Aw ma temps wu ne fi naan kii moo baax, kee moo bon. Pastef la programme lañ ma indil, duñ jekki-jekki di soppaliku ma topp ci ñoom di daw, aw ma seen temps.
Waaye boo ko analysé ci point bi, Aïda Mbodj moo nekkoon coordinatrice bi. Keroog Ousmane Sonko ne Aïda Mbodj moom mooy gérer moo nekk coordinatrice du parti Pastef. Ci jamono boobu tamit la coalition Diomaye démettre ak Aïda Mbodj, daal di fay dugal Mimi Touré. Ndax kon dans ce cas là ils se disent que ni comme Aïda Mbodj moo gérer fee léegi rek, Mënutul gérer ñaari coalition yi wala?
Penda. Penda, man maa sonn ci seen ndeyeel yi, góor gu nekk sa jigéen. Déggoo ma de, Ousmane ngay xëcc Aïda, Diomaye ngay xëcc Mimi, ñuy ku nekk mel ni ci kuy tudd di am sa xaw ma ni ko waxee, sa njëkke di ut ko noo terele sa jigéen. Man nekkuma, ñun nekkuñ si yooyu. Sénégal moom ay priorité, xaw ma na comprendre mi expliqué de. C'est-à-dire lan moo tax ñun ñu war a topp si monde politique bi ñu passé bëgg a dugal? Je ne suis pas de cet avis là. Man sama problème mooy comment faire pour libérer ce Sénégal là de tous ces problèmes yi nga xam ni am nañ ko. Kañ la Sénégal di ko maanaam jël congé ci politique, ñu jublu ci liggéey réew mi, ci programme yi nga xam ne ñoom proposé woon nañ ko Sénégalais yi? Est-ce que dégg nga? Est-ce que xam nga ñu ngi sàkkan ba programme bi yëpp nekk ay rapport bi, rapport bee kii épinglé nañ ko fii, kii boobu ba léegi yaa ngi wax te indiwuñ benn preuve ci rapport yooyu. Ñaata yoon lañ jàpp ay nit tëj leen, mujjul fenn, dañ leen bàyyi ñu ñibbi parce que amuñu benn preuve bu ñu leen téye. Mën nañ nekk ci répétition boobu tout le temps. Li may waxaat encore, ma koy répété waat, Sénégalais yi ñoo war a ibbi seen bët ñu ñëw. Man Sénégalais sax ils ont compris maintenant, xam nañ. Man li may xam naa, Sénégalais ils ont compris que ñi au fait dañu échec, que ñi ko toppoon toppatuñ ko, ñu leen toppoon toppatuñ leen. Ñoom ci détails yi nekk ay détails politique la. Moom laa ne la ils sont pas des hommes d'état, c'est des hommes détail. Léegi nag ñun dañoo war a fexe ba ñi nga xam ne ñoo mën a jëriñ Sénégal ñëw récupérer waat Sénégal, jël Sénégal teg ko ci loxo yu set.
Dem xool ñi nga xam ni xam nañ naka la ñuy gérer Sénégal te nekk ci dëkk bi, ñu jël leen teg ñoom ñu ñëw. Bu ñu mënul jëli ñoonu par grandeur, par générosité, boole leen ñu liggéey développer réew mi. Comme ñoom mënuñu, bu ñu ko mënul, lii réew la, kenn du bàyyi kenn di ko foowee.
D'accord. Alors Karim, je pense que li ñu waroon wax ci journée du 8 bi yëpp jeex na. Léegi nag li ma bëgg am ci sa gis-gis mooy le cas Badara Gadiaga bi nga xamante ni Badara mu ngi rappelé ni moom demandé wul benn yoon liberté provisoire, te loolu ñi nga xamante ni ñi ngi woon ak moom ci jour bi ñu koy arrêté la amendo ak yooyu tamit ñi ngi koy rappelé ni Badara wax na leen ni bu ngeen déggee ni dama wax waxu liberté provisoire, xam leen ni jógewul ci man. Mais juge bi ci boppam moo entendre bëggoon auditionné li nga xamante ni moom moo di fond dossier bi. Donc moom Badara, si xibaar yi nee nañ moom mi ngi rappelé que ni moom du benn yoon bu mu demandé liberté provisoire, mais quand même le procureur s'y est opposé.
Waaw, mooy li ñu doon xeex démb. Xam nga la ñu doon xeex démb? Ah, pouvoir boo xamante ni parquet bi moo ko yor. Justice boo xam ne pouvoir parquet bi moo ko yor. Penn, kan moo yilif parquet bi? Penn, kan moo yilif parquet bi?
Ministre de la justice.
Ku yilif ministre de la justice?
Le premier ministre.
Kan la, kan moom, kan la Badara Gadiaga doon waxal ba ñu jàpp ko, ba mu naan foofu dem naa fa, romb fa, kenn nekku fa?
Sonko.
Mooy kan? Ban titre la yor? De moom mooy yilif ministre de la justice. De ministre de la justice mooy yilif procureur. Penn, ñun lii lañ doon xeex. Badara Gadiaga kenn bàyyi ko ci kaso bi ku dul Ousmane Sonko. Badara Gadiaga, Ousmane dafa am problème personnel ak moom. Moom munul muñ ay waxi Badara, man xaw ma lan la. Moom munul muñ, munul digérer waxi Badara Gadiaga moom. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Mais penn, ñun lii lañ doon xeex. Penn, man lii moo taxoon may xeex, man wàcc bari bi di xeex ba tëdd ko ay kaso. Te lii bokk na si li xale yi doon xeex ba dee, mooy nit mere nit denc lu ko ci kaso bi. Xooluñ ci justice. Xam nga tey juge bi bàyyi na ko. Est-ce que xam ne parquet bi am na pouvoir yoo xam ne juge bi mën na bëgg bàyyi, parquet bi du mën a bàyyi. Parquet bi téye ko, juge bi du ci mën dara. Man loolu dal na ma. Man juge bàyyi na ma, parquet téye ma. Juge bàyyi na ma, parquet téye ma, ma toog ci kaso bi. Loolu moo dal Badara Gadiaga. Badara Gadiaga day déranger politiquement, day déranger parce que su waxee Sénégalais dañuy yeewu, parce que dafa may argument, parce que dafa nekk koo xam dafa am, il est cohérent ci ay discours am, parce qu'il dérange, parce que dafa démasquer Ousmane Sonko. Benn ñun lii la ñu doon xeex démb de. Gars yi fi lañu taxaw naan non, da ngeen nekk défendre ay sàcc. Mais benn ku manifester pour présumé violeur, mënoo manifester pour présumé voleur. Benn man damaa manifester pour présumé violeur, wàcc ci mbedd bi ne ko doxalal li ñuy jiiñ amul, wala bu amee nañ ko leeral. Politique moo tax ñu bëgg la tëj. Waaw, loolu su ma ko defee nit ku ñu jiiñ viol, waaw, du ma ko def ku ñu jiiñ vol. Benn bu ci nekk wala nekk justice bu équitable bu leer nañ. Waaye léegi Badara Gadiaga ak Abdou Nguer ñoom lan lañ ci wax? Mais téye bi ñu téye Badara Gadiaga nii amul à l'unanimité, même waa Pastef sax xam nañu du dëgg. Ñàkkul nag, xam nga ngay gis ni seen leader ngay topp léegi war dafa metti, dafa xam ni ñuy dégg dafa naqari, affaire bi ni muy demee dafa metti, loolu moo tax. Mais pend amul ku xamul ni Badara Gadiaga ni ñu ko téye teguñu ko fenn. Léegi leer na, lii lañ defoon Lat Diop, lii lañ defoon Lat Diop. Xam nga Lat Diop ñaata yoon la ko chambre d'accusation bi bàyyi? Procureur la nga am si kawam presque trois fois. Ba pare ñu ko ne takka leen ay bracelet, tëj leen ne ngeen toog seen kër yi. Doo daal lu dul politique.
Abdou Nguer sax rappelé que ni suba la ñuy xaar verdict.
Mais Abdou Nguer lan lay def si kaso bi? Xam nga lii lan la pend? Politique, politique kese la. Boo xoolee Ousmane Sonko bu taxawee jàkkaarloog Sénégalais yi, li muy wax yëpp ay en la ñu am ak nit ñi. Diw def na lii, maa forlee, maa jëlee secrétaire moom xamu ko moom, maa def lii, maa wax lee, diw kii bu yàqee deru kii wax loo xam ne ñi weddi nañ ko. Te moom su waxee may ko 24 heures nit génnee preuve yu leer nañ li mu wax amul, c'est pas vrai. Te taxul ba tey bu taxawee dara yàlla mën a àtte.
Mame Mbaye Niang nee na moom il compte passer les affaires, moom ak Pape Malick Ndour dinañ former.
Mais ils n'ont pas le choix.
Pour déposer plainte.
Mais bien sûr, mais doon toog di bàyyi benn waa joo xam ne amul benn preuve muy taxaw di accuser ñi ñi ba
Après tamit def nañ sortie tamit dal ci kaw Ousmane Sonko.
May la, ils n'ont pas le choix. Mais bu ñu demee ba ne dañuy dissoudre APR, mais penn nañu réfléchir. Parti boo xam da nga ni kenn toppatu leen, ñoo yàq Sénégal, ñi ñi bàyyi nañ leen, loo ciy dissoudre, bàyyi leen ñuy taxawaal. Parce que gars yi ñu ngi commencé comprendre en réalité ndekete yow. Mais Pape Malick Ndour mi gën a tuuti, parce que bi gën a tuuti APR sax, mais attanu leen yéen, xajul seen kaw. Nga xam ne moo fa gën a tuuti, mooy caatu Macky Sall, xajul seen kaw. Ousmane Sonko ñemewul toog débattre nii ak Pape Malick Ndour, na ko def, invité leen fi ñoom ñaar, du ko def mukk ci àdduna. Te su ko defee Pape Malick Ndour taxañ ko ba mu baax, def ko ne caaf boo xam ëf, parce que amul xam-xam bi, amul compétence bi, talul dara nekk fi di xool ay secret yu mu dévoilé, nu mu yàqee deru nit ñi, nu mu def ba si ñi ko topp di gën a nekk mouton. Yooyu rek lay lijjanti ak naka lay def ba maintenir mbooloo bi nga xamante ñi ngi koy bàyyi.
D'accord. Léegi Karim, question bu mujj bi mooy tey jii fan lañ la war a mën a xaar Vu que ni fu mu ne ñaari rappel ñoo am.
Non, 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 instant yi nii moom, wax dëgg Yàlla, yàpp lu ñaari rappel nañ ci waxtaan léegi. Collectif du peuple lañ teg, na leer tey ma wax ko Sénégalais.
Collectif du peuple.
Man Abdou Karim Gueye, man kese, na leer, maa créé collectif du peuple. Est-ce que dégg nga wax ci?
Waaw.
Maa créé collectif du peuple, maa ko créé.
Sa marque la.
Waaw, dama bëgg mu leer, bu ma indil benn problème. Xëccoowu ma kenn, na ku ne jël la mu moom, na dem ak moom. Man xëccoowu ma. Koopa Pinal Gang moo créé woon lee ñi dem, ñi mu woon ànd ak ñoom, ñooñu nee nañ dañuy dem yóbbaale moom. Mu ne li mu mooy créé du ko bàyyi ak ñoom. Nee naa ko soo waay bàyyi lii. Waxoon naa ko ne ko ñun bu ñu tuddee maa nga foroxol sax, nit ñi dañuy topp. Kaay ñu ànd, ñu dem ñu xeexal Sénégal ci yeneen affaire. Du tur, statut la, image la, nit ki la. Yàlla def na li muy def ba pare. Dañoo am fu ñu jaar ak Sénégalais yi, wan leen sincérité ak ngëm-ngëm ak bëgg Sénégal boo xam ne dañ ko wan, wanewaat ko Sénégalais yi xam ko. Moo tax ñuy gis ñëpp du dara lu dul parce que Sénégalais yi xam nañ sincérité bi ñuy xeexee. Collectif du peuple la léegi. Du yàgg dara, nañ def benn conférence de presse. Li ñuy préparé yëpp nañ ko leer, bëgguma ko wax fii. Ñu ngi waxtaan tey rek, maa ngi woon réunion. Incha Allah ñu ngi ci programme yu takkoo takku yoo xam dañ koy teg, wan leen naka la ak nan la ak lan moo tax tey ñu taxaw fii. Sénégal yi dañu bàyyi xel, du ay tuuf, du liggéeyu benn fan.
Datu ñaxtu bi tamit jàpp ngeen ko?
Moom laa lay wax ne yooyu dinañ si ñëw, bëgguma ko wax. Ñu ngi siy waxtaan, jàpp nañ date ba pare. Après dafa nekk ay information yoo xam ne on peut pas le donner comme ça, parce que dañu am war a am consensus ci ay nit yoo xam ne dañu war a taxaw. Kon ni ma la ko waxoon, à chaque fois société civile bi mooy taxaw ci kanam, les politiques derrière. Loolu laa gëm.
D'accord.
Waaw.
Karim, di la bàyyi nga tàggatoo.
Mais penn bëgg naa la, mais siyaar naa la. Mais bëggal ma monsieur Diop, nga ne ko maa ngi koy ziar, Xaadimu Rasuul, nga xam ni moom ndeysaan, moom nit ku baax la, gentleman la.
Émission bi tamit may naa ko madame Ndiaye.
Waaw, gis nga madame Ndiaye dafa doon tooñ ko, am na ma: "Ah Karim, dégg naa temps am nga xaalis gayen, kaay ñëwal, ñëwal géew, wéeb ma, wéeb ma." Ma ne ko madame Ndiaye, bul yokk xar mi karaw yow, gis nga dama
Ma ne xaalis bi ne ni ngi di jiiñ, man mi toog yow gisuma ko.
Ma ne ko
Wala xaalis bi da nga koy gas comme ni ko saa doon def, di ko gas suul.
Di ko suul ci kii. Dama sonn man, dama sonn pen affaire moom mënul ñàkk yooyu quoi. Donc maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, ah di wax rek li fi baax ñu xam ni subhanahu wa taala la, li fi bon ñu xam ni suñu bon subhanahu si man mi la rek, sama mate di sama woye di. Mais li ñu ci jublu mooy defar Sénégal. Et puis on fait appel à tout le monde, toute la société civile, maanaam Jakartaman, taximan, commerçant, xam nga, parti politique yëpp ñu ànd nekk benn say, parce que loolu mooy dëgg. Te jot na ñun société civile ñu wan Ousmane Sonko ne ko Sénégal am na opposition.
D'accord.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah penda.
Jërëjëf Abdou.
Bëgg maa ngi bëggee Assane Diouf.
Waaw.
Sama grand Assane.
Maa ngi bëggee tamit Abdou Aziz Sy depuis Canada. Abdou Aziz Sy, ñu ngi lay nuyu bu baax yow it, di la bëggee ci damay émission bi. Donc di la remercier waat Karim, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow tous les mardis, ngeen ko retrouver dans votre round-up du jour. Di remercier à la régie Ismaïla moo nekkoon ci machine bi, la rédaction. Waaye Sénégal seet nag keroog tamit dëbb ngeen dëkk ba mokk. Sama gars yi, bu ngeen jekkootee seen ay noole da leen def nank grand is ci réalisation bu mucc ayib bi. Keroog drone yi génn na, matériel yi génn. Gis nga Pastef moo tax Pastef nawloo leen Sénégal seet nag, dëgg neexul, ñoo gën ci seen ay événement. Te événement yi bu amatee sax da ngeen war a jaar kees fay public reportage, ndax keroog ñun ñoo permettre Sénégalais yi ku nekk sa kër nga mun a dund en live and direct li nga xamante ni moo ñeeloon Terra meeting bi doon def duplex nag, di jël en même temps Terra meeting bi, di jël tamit ñaxtu bi. Xanaa ñoo bari doole Karim. Donc di leen remercier waat bu baax a baax yéen esprit ci qualité bi ngeen ànd ak programme yu Sénégal 7 TV. La régie, ni ma ko waxee léegi, ñi jàpp ci liggéey bi saa su ne ba mu yemb, di leen jox dig daje incha Allah ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.